30 14.
30 14. 77.
634.
Oui.
30 14.
30 14.
Voilà, boobu numéro la boo xam ne ñëpp ko amoon.
Ok.
Bon, donc xam nga nit ko si pour mu xam ci lan nga nekk. Même bu la gisul ci télé mbaa mu dégg la ci rajo, il faut mu xam sa numéro bu xam mën na la joindre.
Absolument.
Waay.
Donc Voilà, mu ngoog.
Te ku la ci woo jot la nag.
Dëgg la.
Loolu moom Sidaat, man maa koy mën a seede.
Voilà.
Gis nga, boobu mooy numéro personnel am.
Ok.
Voilà.
Te ku ko ci woo dina la wuy, muy guddi di bëccëg.
Gars yi dañuy commencé.
Waaw.
Maimouna Ndour Faye, Sidiki Kaba nee na ba tey jàppaguñ kenn koo xam ne moom lañ jort ni moo def yëf yi wala ñu ànd def ko. Ay association journaliste demoon fa dajaloo buntu télé ba tey ji di ko jàppale 7TV. Dàquñ def journée sans presse. Politicien yu bëri yu wuute daal di addu ci mbir moomu. Des na leen dégtal seeni kàddoog li ñu bind ci Twitter bi. Moussa Baldé jaale ji woon Alpha Yero Tunkara, étudiant bi nga xam ni moo doon jàngi université Gaston Berger te ñu faatoon ko ci manifester ya. Jaxalub million ak billet bu yóbbu yaayam Makka lañ fa yóbbu. Commerçant yi nekk ca champ de course la ñu wax nag ñu jóge foofa ca barab ba. Bamba Fall mi leen ko wax nee nañu dafa baa bëgg a def ab tëli. Moom Bamba Fall nee na nag BRT ba moo fa war a jaar. Sunu gan Mariétou Diouf, ay produits locaux la yóbbu ca salon de l'agriculture ba ca Paris. Moom la ñuy waxtaanee ak moom ci xeetu njaay yooyu ak li ci aju. Muy li ci gën a fees nes gis nu ànd ak yéen ci faram-fàcce.
Makumba Bey.
Maimouna Ndour Faye, minute bojj ay paaka doon joom yóbbu bakkanam ba Yàlla def sutura mu ràcc. Ministre de l'Intérieur nee na dem na fa ba gis ko, xamal ko ne nag gouvernement bi li ko war dina ko def ci wàllu liggéey bi. Gis na ko nag, moom mi ngi dal, mi ngi stabilisé wu bu baax a baax gannaaw deret ju bëri ji nga xam ne jóge na ci moom. Loolee nag gannaaw bi mu amee, ministre de l'Intérieur li mu cof ci enquête bi mooy jàppaguñ kenn ba léegi. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu 20h RTS.
Monsieur le Président de la République Macky Sall m'a instruit de m'y rendre.
Président Macky Sall moom ma wax pour ma taxaw ci mbir mi. Dem naa nag daal di ko seeti Maymuna. Daje na ak moom, gis naa ak médecins yi, waxtaan ak ñoom. Gouvernement bi nag jël na matuwaay yépp yi war ngir rek ñu fexe indi ay leeral ci ñaawteef bi. Moo tax ñi yëngu ci kaaraange ñoo ngi ci liggéey jamono ji ngir rek mbir mi daal di leer ci nu mu gën a gaawee nag, ñu mën a xam kan wala ñan ñoo def ñaawteef bu mel nii. Ñoo ngi leen di wut pour bu leen gisee rek ñu mën leen jébal yoon mu def liggéeyam. Docteur yi nag ñoom ñoo mën a wax wérgu yaramam fu mu toll, waaye sama xel dal na. Danañu def lépp ngir lu mel ni bañ fi amati, ndax taskatu xibaar dafa soxla jàmm ngir mën a def liggéeyam. Nañ leen aar nag, loolu dafa baax ci mbirum démocratie. Man dama bokk ci ñi nga xamante dañuy nangu kii wax la le, kale wax la le, c'est-à-dire seen wax yi wuute. Bu fekkee ne àndoo ci, nga déglu ko, nga indi ay argument ngir rek wax sa xalaat. Loolu laa gëm.
Apporter des réponses non par la violence physique.
Loolu nag ñaawlu gi di wéy ndax waa CAP di kuréel gu ëmb ay kuréeli journaliste daje woon nañu foofee tey ji nag ca buntu télé ba, yëkkati ay pancarte ñaawloo ko nag fitna ji dal ci naataango bi tey jii. Ñu ne nag dàquñ sax àgg ci journée sans presse ngir métitloo ko li xew. Abdourahmane Diallo.
L'intimidation. Ça ne passera pas. L'intimidation.
Ñuy yëngu ci wàllum tasum xibaar, waa société civile ak ñuy yëngu ci wàllum politique, ñoom ñëpp teewoon di ñaawlu fitnaal bi nga xam ni moom la ñuy fitnaal taskatu xabaar yi. Mi ngi Maram Ndiaye mooy njiitu Convention des jeunes reporters bu Sénégal.
Mais Macoumba Beye a été attaqué, sa voiture incendiée il y a quelques mois, c'était au mois de mars 2021. Ñun ñëpp dañoo toogoon seetaan ni RFM la concerné wu ma parce que maa ngi ITV. Ñu dem tuuti, Cheikh Diop, il est là derrière, jóge TFM, ñu yónni ko place de la Nation, il a été attaqué. Ñun ñëpp ñu toog jàpp ni TFM la bokk, bokkul si ñun. Walf a été attaqué, ñu toog seetaan. Sen TV a été attaqué, ñu toog seetaan. Le micro de la RTS, ñu sànni ko, ñu toog seetaan. Absa Anne a été brutalisé, ñu toog seetaan parce que Seneweb la bokk, ay concurrent lañ, duñ ci dem. Alors à ce rythme, li xew nii kon bettul kenn.
Ñuy yëngu ci wàllum tasum xibaar di woote ñëpp daal di booloo nekk benn. Absa Anne kenn la ci journaliste yi nga xam ni fan yi ñu génn policiers yi dañ ko dooroon dóor yi metti.
Encore une fois, nous lançons un appel aux confrères et aux consoeurs. Le combat, c'est d'abord pour nous et avec nous. Buñ ko deful, ñeneen dinañ ñëw, certes, Mais du am sens, te bu boobaa lii di wéy nii yëpp dana continuer di wéy, te ëllëg dinañu gis leneen loo xamante ne mooy gën a pire.
Ñu yëngu ci wàllum tasum xibaar dàquñu sax ci ay fan yu ñu jëm ñu amal benn bëccëg bi nga xam ne kenn du joxe xibaar. Daouda Diouf kenn la ci taskatu xibaar yi.
Arrêter les communiqués, ils font des actions concrètes. Actions concrètes yi mooy on donne une semaine, 2 semaines à l'État du Sénégal, bu ñu jàppul l'agresseur là, ñu wut ay yeneen actions yoo xam ne action concrète. Pourquoi ne pas organiser une journée boo xamante ne sans presse, du rajo yeeg télé yëpp ñu fay ko, ñu xam ne ñun ñi am nañ suñu fula fayda.
Ci fàttali, Maimouna Ndour Faye ci guddi jeudi boor set ajjuma, benn samba boy moo ko jàmpaaka ci buntu këram.
Abdourahmane Diallo, jërëjëf. Waa CORED, Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie, moom nag mooy doj ji nattaango yi ci ñu topp règles yi nga xam ne moo sos métier mi. Ñoom ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem, agression boobu nga xam ne nag kon agressé nañ ko Maimouna Ndour Faye. Waa CORED di sàkku ci journaliste yi nag ñu gën a wattandiku, gën a fagaragu bu baax a baax ci terrain bi ak fudul ci terrain bi itam, bañ a fàttali nag am na yoo xamante ne nii nag dafa sensible. Organisation bi di waa CORED di sàkku ci acteurs politiques yi ak seeni militants ñu ànd ak dal, di fàttali ba tey ni liberté de presse nag munta ñàkk ci démocratie, te constitution au Sénégal moo ko saxal, du lu kenn xalaata dellu ginnaaw. Loolu nag, gannaaw bi mu amee noonu CORED réagiré ni la ñu bëri réagiré ci wàllu politique yi, li ko dale ci président de la République ci tweet ba ci Idrissa Seck ak Aly Ngouille Ndiaye, ñu ci bëree bëri àndandoo ñaawlu ko bu baax a baax. Moom la Jo Maroon dajale.
Condamnation yi bari bàyyee ko fu nekk di ñaawlu doxalinu ki nga xamante ne wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye, directrice générale bu 7TV. Ki fi nekkoon ministre intérieur, nekk candidat ci élection yi di ñëw, Aly Ngouille Ndiaye, moom nag dafa ne agression bi moom dafa ñaaw lool te dafa soxla sax ñu daal di ko leeral. Premier ministre Amadou Ba ne attaque bi nga xamante dañ ko attaqué kii di Maïmouna Ndour Faye, kenn mënu ko nangu. Mu yokk ci ne nag dinañu def lépp ngir ñi ko def ñu jébal leen yoon. Ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru, Khalifa Ababacar Sall, jiite coalition Khalifa président, dafa ñaawlu lu xew, yokk ci ne nag lii kenn waru ko mën a nangu ndax dara mënu ko justifier. Coalition Diomaye président doon tey ñaawlu na dal bu ñu dal ci kaw Maïmouna Ndour Faye, woo na kilifa yi ngir ñu jël matuwaay yépp ngir daal di leeral li nga xamante moom moo xew, te yoon war na ci def liggéeyam. Diomaye président yokk ci ne dañu war a aar taskatu xibaar yi, mooy yu nekk ci Sénégal ak yu nekk ca biti réew te ñu liggéeyee fii. Ki fi nekkoon premier ministre Idrissa Seck ne fitna bu ñaaw la ñu nemeeku jamono ji. Mu wax ne nag war nañu aar presse bi, aar liberté de la presse, ndax loolu rek moo mën a saxal démocratie ci réew mi. Idrissa Seck mu mën a saxal démocratie ci réew mi. Déthié Fall, candidat ci élection yi di ñëw, dafa woo état ci boppam ak kilifa yi ñu jël seen responsabilité ngir teg ci yoon ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef yi. Kenn waru ko bàyyee noonu.
Jërëjëf Jo Maron. Muy kon pàcc bi ñu jagleeloon faat googu ñu doon jéem a faat Maimouna Ndour Faye, te Yàlla def ci sutura. 8 minute gannaaw 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci biir xibaar yi ak ministre de l'Enseignement supérieur mi yóbbu woon jaxaloo gouvernement bi Dindéfélo, fa la Alpha Yero Tounkara dëkk, étudiant bi nga xam ni keroog ba ñu manifester di ñaawlu nag dàq gi président de la République dàqoon élection yi ca université Gaston Berger, ci la faatu woon. Ba mu demee yóbbaale na enveloppe bu def million ak itam billet boo xamante ne nii yaayam lañ ko jox ngir mu mën cee dem Makka. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy commerçant yi nekk ci champ de course bi fii ci Ndakaaru, ñoom dañ leen wax ni nag dana ci am ñoo xam ni dinañu jóg. Loolu nag moo leen tiital ba tax tey ji nag ñu dajaloo nag ni xamuñu lan moo war a mën a tax rek ñu leen di yëkkati foofee. Ñu ni nag maire bi wax na leen ni aw yoon lañ fay tabax di ab tëli, waaye loolu nag ñoom duñ ko seetaan. Seen dajaloo bi tey ci ngoon, Omar Mbow moo nu ca teewaloon.
Yile jaaykat yu nekkee ci marché bu Champ de Course ne pare nañ lépp ngir rek ñu bañ leen fokkati seeni moomeel.
Fii mu nekk nii, li fi des mooy pesum kanam, borom a koy fajal boppam. Ay bakkan yu rot doon nañu fekkaat fii. Ñun taxaw nañu pour def loolu, waaj nañu.
Yile commerçant nag mere lool maire bu Médina Bamba Fall, moo ngi def lu nekk ngir rek génne leen fu ñu nekk, te lu nu mel duñ ko mës a nangu.
Sommation bi ñu fi joxe, ni ñu ko joxee, loolu moo dul sommation. 2 heures ci bëccëg laa toog fii, ñu woo ma ne ma am na lu xew ci marché bi. Ma ne lan moo fi war a xew? Ma ñëw xool, ñu ne Bamba Fall moo joxe sommation. Dafa soxla fii ab tali buy gën. Tali buy gën fan lay jaar fii? Tali kay bu gën xanaa fii ñu taxaw nii lay jaar. Boo xoolee nii ci kanam, tali baa ngi nii ñu baare.
Boo xoolee nii ab école la bu ñu baare, kon loolu war naa lijjanti loolu. Waaye bu ñu
Moom en personne moo leen di wax ne tali moo fi jaar wala ay rumeur?
Moo ñoom ñoo wax ne tali lañ fiy jaar, ñoom ñeen di jox sommation yi, ñoom ñi indi sommation yi, ñoom ñoo ne tali lañ fiy jaarale. Tali nag xam naa ne bu fekkee te daa war a am Ageroute day ñëw wax ak ñun ci tali bi nan la fiy jaare, waaye loolu amul. Kon ñooñu ñu nga nee toog waxaguñu seen wax ñoom. Ñun dañuy wax kii ñëw di joxe ay sommation pour ñu jóg, te guddi ñëw na fi ay yooni yooni yoon. Ànd ak ay Chinois, ànd ak ay.
Marché bu Champ de course dañ ko ubbi woon atum 2020 bi ñu wees, ñu yóbbu woon fa ay commerçant yi nga xamante ni dañ leen jëlee woon ca marché bu Sandaga. Ñooñee nag tey ji ñoom la ñuy menacé waat ngir ñu jóge foofee.
Ñoom nag gannaaw seen ndaje moomu bi nu jonkoo ak Bamba Fall, nee na ñoom nag ñoo xamul rek, waaye BRT bi di bus rapide transit bu bees bi nag moom moo am foofee foo xamante ne ni dafa war a jaar, te faaw nag ñu daal di ko fay utal yoon. Lii ñu nekk ñoom ñooñu nag nee na du légalité. Wi ci biir xibaar yeeg 2 tonnes yi mbir yoo xamante ne nii waree su ko lekk, ay médicament ak yeneen yoo xamante ne nii nag doon nañ ko lakk ci département conseil départ service départemental commerce bu Linguère moom moo ko doon def. Préfet ba di Modou Thiam ci la profito nag sàkku ci ñi nga xam ne ñooy wayjur yi ñu xool bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy lekk ak li ñuy jox seeni njaboot, rawatina Baye Assane Diaw.
Muy lu ñuy jëfandikoo lu ci mel ni biscuit ak boisson bi ñu duppee Lana, moom lañ lakk tey jii fii ci Linguère. Ibrahima Mar Fall moo jiite service départemental commerce bu Linguère.
Li ñu fi taxaw teew tey mooy incinéré wala lakk ay produits yoo xamee ni baaxul ngir nit ñi jëfandikoo ko ci wàllu nit ak ci wàllu mala. Produit yooyu nag tey jii bu Yàlla defee ñu dajale woon ko te Yàlla may ñu kattan ba ñu teewee ngir taxawee loolu, vraiment dañ ciy sant di ci gërëm, parce que dafa bokk ci suñu ay mission ñu aar ñi nga xam ne ñooy population yi, ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi. Bu fekkoon dañ koy xayma ci wàllu xaalis, dina toll ci lu jege 3 millions. Ci wàllu tolluwaay mën nañ jàpp ni presque 2 tonnes.
Ñu amal ko ci teewaayu préfet bu Linguère di Modou Thiam. Mi ngi ñaax askan wi ñu gën a farlu ci li ñuy lekk, rawatina waajur yi.
Saisie bi am na solo te produit yi ñu ci gis itam bëri nañ. Moo tax dañu bëggoon profiter ci occasion bi gën a ñaax population yi, gën a ñaax pharmaciens yi, parce que bëri na ci ay médicaments yu ñu saisir, waaye itam gën a ñaax parents yi, parce que dañu gis ci produit yi ay boissons yoo xamante ne ñi ëpp ñu koy utiliser xale yi la, te produit yooyu vraiment dafa périmé. Donc na ci parents yi gën a waslu seen ax ba produit yooyu vraiment xale yi bañ ko utiliser.
Préfet yokk si ne dina def kem kàttanam ba wéyal liggéey bi ngir jëlee fi yile produit yu mën a indil loraange li di askan wi.
Produit yi fekk mu ngi am ci marché bi rek, day am benn njeexital boo xam ne bu baaxul lay doon jëm ci économie bi, jëm ci aussi ñi nga xamante ne ñooy jaay produit yu baax. Moo tax dañuy continuer liggéey bi, incha Allah lépp lu ñu mën dinañ ko def suñu kéem kàttan bu produit yi nga xam ne ay produits yu périmé la, ñu tiré ko vraiment des circuits de la consommation.
Yile produit yi tañ tàmbali koo dajale atum 2021 ba léegi, kon daal di nañ koy taal tey jii ngir aar askan wi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ministère du travail ñoom ñooy indi nag ay leeralaat lu jëm ci nag Cour suprême, arrêt bi nga xam ne nag génn na ko gannaaw ba ko waa SELS authentique waxee nag ni kon lu jëm ci résultat yi ñu doon wotee nag élection de représentativité yi ci wàllu Mirador bi ñu doon wotee baaxul ba mu génne woon ci ab dogal. Ñoom nag nee nañu li ministère bi def nekkul ni nag waa Cour suprême dañ ko dindi résultat yi nag, kon day des foofee. Ñu war a xaar nag ba cour d'appel daal di ci wax ba noppi itam nag, ndax foofee itam am na recours boo xam ni demoon na fa nag te syndicat bi moom moo ko fa dugaloon. 13 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Malika, lu war a toll ci 200 ci ay GIE, ay femmes yoo xam ne nag ñoom ci maraîchage bi la ñuy yëngu ak transformation céréale, ñoom ñooy wax jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel, lu ci mel ni ñàkkum financement, ñàkkum formation ak équipement yoo xamante ne ni moom la ñuy liggéeyee liggéey bi. Ñoom jigéen ñooñee nag jàpp ni dañ leen seetaan ci politique yi nga xam ni moom la gouvernement bi nas ngir jàppale ko jigéen ñi, rof leen loxo ñu mën a jóg. Aminata Ba.
Financement, ay formation yoo xamante ne day méngoo ak activité commerciale yi ñuy amal, nekk nag loo xamante ni moom la 195 GIE yi nekk ci Malika di sàkku. Aminata Sy di njiital réseau des femmes ànd liggéey.
Danoo soxla financement Ay formation, renforcement de capacité. Am nañ fi benn centre de formation. Centre bi nag dafa am ay manquant, amul ndox, amul courant, amul lu bëri. Sooy ñëw fii di ci former, da ngay wuti ndox ailleurs. Jooytu nañ ko ba sonn, mais mënta sotti.
Ay équipement yoo xamante ni dina yombal transformation produit yi ñuy amal ak itam yombal ni ñuy amalee culture maraîchère bi nekk beneen càkkutéef yi lay soxna Ndey di njiital ab GIE.
Malika nag gisuñu kenn, dañuy def formation bay bëgg, mais amuñu continuité suñu formation te amuñu ay matériel yoo xamante ne nii dañ koy mën a accélérer suñu formation, amul sens. Jàppale ñu ci matériel yooyu noonu ñu liggéey.
Lu ëpp ci jigéen ñi nekk ci ay GIE ba fii nag jotuñoo bénéficier wu ci politique yi nga xamante ne moom la état bi taxawal te mu ñeel seen secteur bi, di xalaatu Abdoulaye Diop, bokk ci ñiy taxaw organisation de femmes yi.
Dafa am ay démembrement d'État, am na ministre de la femme, am na ay DER, am na ANPEJ. Ñooñu tey ay organes la yoo xam ne ñoo war a wàcc ci askan wi, jàppale leen, monter leen ay projet, mais presque am na mais amul. Fekkoon dañoo war a def 100%, man dama jàpp ne dañ def 30%. Jigéen ñi gisuñu seen bopp carrément ci jàppale bi ñu leen war a jàppale.
195 GIE yi nekk ci Malika di sàkku nag ci autorité compétente yi ñu daal leen di jagleel ay financement ngir ñu gën a ñoŋal seeni activité. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Ñu dem ba Kaffrine. Chantier yi nga xam ne nag moom la fa programme modernisation des villes di Promovilles engagé, bu fekkee ne ñu ngi xayma fu mu toll fi mu ne nii, 100 boo jël nag 30 yi daat nay noppi fi mu ne nii. Am na nag ay doléances yoo xam ne ñu fa dëkk nag am nañ ko, ndax mooy yéexaay boo xamante ne nii nag luñ fa sumb ci liggéeyu nguur day yéex lool. Nday aw bay.
Ginnaaw seen visite de chantier yi nga xamante ni nag amal nañ ko ci Kaffrine ngir xool tolluwaay liggéey bi nga xamante ni nag dëgmaloon nañ ko ay weer ci ginnaaw, coordonnatrice Promovilles di ñëwaat ci tolluwaayu yile chantier, Astou Joxaane Sow.
Donc travaux yooyu Promovilles di réaliser ci biir Kaffrine, di ñëw di compléter ay travaux yu ñu fi démarré woon déjà dans le cadre du programme Xëyu Ndaw ñi, ay pavage yoo xam ne déjà def nañ ko fi. Ñu war fi intervenir également à environ hauteur de 6,7 kilomètres, ay tali yoo xam ne ñu ngi ko war a def, yenn yi nekk en enrobé, mooy tali goudron la, yenn yi war a nekk aussi du pavage.
Bile liggéey ñu ngi ko xayma ci 5 milliards ci suñuy koppar, te itam war naa pare ci weeru septembre bi ñu dëgmal.
Mu nekk neuf tronçons yoo xam ne war nañ fee intervenir, muy impacter 12 quartiers ci biir Kaffrine. Donc soo xoolee ñu xoolee bi ñu defee visite bi, neuf tronçons yëpp démarré nañ ko, te yaakaar nañ ne ak rythme bi entreprise am ak engagement bi mu am, dinañ ko mën a finaliser balaa délai bi nga xam te ne nii septembre 2024 la. Soo jëlee 100, 30 yi réalisé nañ ko.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ju yor wàllu urbanisme, naka noonu maire bu commune bu Kaffrine, Abdoulaye Seydou Sow, bile liggéey nag nar na coppi xar kanam bu baax commune bu Kaffrine, ba tax sax muy wane mbégteem ci bile programme.
Bi ñu commencé yàggut te ñu ngi ci 30%, te ñu jàpp ni délai bi ñu wax 30 septembre ñu mën a pare. Yaakaar nañ boobu dana mën a yem. En tout cas liggéey bi ñu gis nii ci neuf tronçons yi bi yëpp ci biir commune bi, tey quartier yëpp ñu laal leen, nañ liggéey bu rafet, gis nañ ay services yu engagé.
Bile visite de chantier nag, préfet bu département bu Kaffrine ak autorité locale yi nga xamante ni ñoom ñoo ñeel bile programme ñoo ko amaloon. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleek football bi ak championnat d'Afrique scolaire bu UFOA zone A bi nga xam ne tàmbali na ca Gànnaar.
Sénégal kon moom ñaari équipe ñoo ko fa teewal, ci góor ñi ak jigéen ñi am moins de 15 ans. Ci góor ñi kon gaynde yu Sénégal door yu métti lañ door Cap Vert, 19-0 lañ leen door kon ci match bu njëkk bi. Bu ñu noppee ñu joué beneen match seen digganteeg Gambie, daan Gambie 1 bal ci dara. Ci jigéen ñi ba tey ci wàllum football, Sénégal kon moo daan Cap Vert 4 bal ci 1. Waaye ci ñaareelu match bi équipe Sénégal bi dafa ñàkk digganteem ak Gambie, mu door ko même score 4 bal ci 1. Compétition boobu kon nañ ko wéyal ci Nouakchott mi dalal kon juróomi sélection U15 bu UFOA A. Suñu jeexalee kon ñaari équipe yi jiitu ci góor ñi ak ci jigéen ñi mooy qualifié ngir teewal zone bi ci édition bu njëkk championnat d'Afrique bi ñu jagleel kon ñi nekk ci école yi ci wàllum football. Compétition bi kon waa CAF ñoo koy amal, ñu koy amal le 5 ba le 8 avril fële ca Durban ca Afrique du Sud.
Ñu wéy ak Ligue 1 Sénégal, 15e journée bi suba ci gaaw bi lañ koy tàmbali.
Ak lii di Ligue 1 bi jàpp suba ci samedi bi, bokk na ci match yi Duc AS Douane, RS Yoff Snaps Excellence de Thiès, Walidane bu Thiès mi jiitu mooy dalal NGB, Demba Diop FC Amitié FC ñooy jongante. Yeneen match yi kon dimanche incha Allah lay doon.
Jàppale ni kon match championnat yooyu lee lu gën a bëri ci ñoom lañuy amal, lañ koy amal ci ay stade yoo xamante ni daanaka anam ñu mel des na. Suñu sukkandikoo ci président Ligue sénégalaise bu football professionnel, muy sàkku ci collectivité territoriales yi waaye tamit nguur gi mu daal di def lépp lu mu mën kon su ko defee anam ñuy amalee match yi foofule mu daal di nekk ci anam yu gën. Ñu déglu président Djibril Wade.
Li nga xam ne moom la ñuy def loolu rek mooy stade yi, environnement bi daal demewul noonu, parce que stade dem ngeen yéen ñëpp Yamoussoukro, dem ngeen Abidjan, dem ngeen ci yeneen dëkk yi. Stade yi, c'est des lieux yoo xam ne boo fa nekkee doo fa bëgg sa jógee. Kon loolu nag dañuy demander autorités yi, man maire la, sama collègue maire yi, sama collègue conseil départementaux yi, ñu liggéey pour defar ay infrastructures yoo nga xam ne dina mën accueillir nit ñi, après mën a indi xaalis. Infrastructure yi aussi dañu defar ay lumière yoo xam ne dafa baax a baax pour ñuy permettre ñu gérer heure yi nga xam ne mooy moo mën a attirer public bi, parce que football public moo koy seetaan, bu amulee public rek du baax quoi. Te Sénégal yi boo leen seetloo, bu ñu génn seen kër avant 5 heures, dañuy bëgg añ, naan ataaya, toog waxtaan, après dox nag dem vaquer à leurs occupations. Il faut que ñu fekk si leen seen bëgg-bëgg. Waaw, weeru koor bi bu ren lañu demoon, lu ci bari luñ ko joué, mais on est obligé ñu joué ko parce que ñu am retard, parce que il faut ñu prévoir événement yi bu amee pour que ñu mën a eggale à temps. Donc on va continuer à jouer. Def nañu benn trêve, dina amaat beneen mini trêve, mais weeru koor gi on va s'organiser, planifier ko ba nga xam ne peut-être que dinañ ci jéem a jouer pour rattraper le temps perdu.
Ñu wéy kon Youssouf ak Europe nga xam ne nag ñoom tàmbale nañ tey.
France lañ koy dooree, ñu ngi ci 60e minute diggante AS Monaco ak Paris Saint-Germain 0-0. Ismaïla Jacobs ak Crépin Diatta nekkuñu ci feuille de match bi. Jàppale ni ca Allemagne, Fribourg mu ngi daje ak Bayern Munich mi nekk ñaareelu place bi. Fi mu toll nii nag 2-2 la, ñu ngi ci arrêt de jeu yi. Jàppale ni kon Bayern dañ ko mëne woon mu égaliser, Musiala dugal 75e minute ñaareelu but bi. Ñii di waa Fribourg égalisé 87e minute, kon 2-2, ñu ngi ci arrêt de jeu yi. Lazio Rome, Milan AC moo ko mëneegum 1-0. Ñu ngi ci 76e minute de jeu. Ci Arabie Saoudite, 22e journée bi la ñuy wéyal. Al Hilal FC bu Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire moo daan Al Ittihad bu Karim Benzema 3-1. Al Hilal nag moo jiitu am juróom ëppale juróom-ñeenti poñ yi nekk ci ñaareelu place bi di Al Nasser bu Sadio Mané. Ñoom démb dañoo def match nul, Sadio Mané sax moo dugal seen but ci match boobule.
Jeux africains yi kon la ñuy daaneel.
Ak wàllum badminton, xeetu tàggat yaram la bu xaw a niroo tuuti ak tennis de table. Jàppale ni kon Demba Ndiaye moom mooy teewal Sénégal, bokk ñu ñaar ñuy teewal Sénégal ci wàllum badminton boobule. Mel ni kon jeu raquette la, waaye li leen wutale mooy bal bu ñuy utiliser pour kon jouer. Moom champion du Sénégal yi nekk catégorie junior, judo ca Kaffrine, bokk ci club bu badminton bu lycée Babacar Kobar Ndaw. Ki jiite club bi nag di sàkku ci autorités yi nekk foofule ca Kaffrine ngir gën a jàppale ndaw bi di Demba Ndiaye di waajal boppam ngir dem teewal Sénégal foofule ca Accra ca Ghana. Ñu déglu Abdoulaye Keita ci micro Ndeye Awa Bey.
Moom loolu lu rëy la, loolu mu am doomu Kaffrine bu war a représenté équipe nationale Sénégal ci badminton. Ñu ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla may ñu ndam, te am naa ci yaakaar lool parce que li ma gis fii, 15 ans la am, waaye dóor nañu ñu am 25 ans. Dem na Saint-Louis gagné ñëpp, dem Dakar gagné ñëpp. Moo tax am naa si moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Pare nañu moralement, tàggat nañ ko bu baax a baax te bëgg na li mu def. Doomu Kaffrine la gaa, waaye Sénégal lay teewal. Soxna si ndimbal lu bëri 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 parce que am ñu doole te métti na lool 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 lool. Profité si occasion bi di ñaan monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow ni muy jàppale yeneen sport yi aussi mu def loxoom si badminton, parce que badminton dafa di sport bi nga xamante ne tey commencé nañu jox satisfaction bu baax a baax a baax. Amuñu benn moyen ñu yor comme ay raquette, mooy raquette bi ñu joué nii doy, puis ça coûte un peu cher. Moo tax ñu koy ñaan. Dafa di sport bi nga xamante ne normalement si salle lañ ko war a defee, mais ñoom ñu koy defee nii si biti à l'air libre. Loolu yëpp bokk na si ay paramètres nga xamante ne daf ñuy sonal lool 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 lool. Suñu mënoon dimbali si yooyu yëpp mën a am au moins benn salle bi nga xamante ne nañ ko ci joué, dina baax trop trop trop.
Ngi noonu kon jàppee ni Jeux africains yooyu lee nañ ko amal fële ca Accra ca Ghana diggante 3 ba le 23 mars. Laata ñuy dem kon résultat final et match bu Bayern Munich mujjee def 2-2 ak Fribourg ci 24e journée bi. Kon Bayern jamono yi mooy deuxième, 7 points moo nekk diggante ak Bayer Leverkusen mi jiitu. Ñoom am match en retard, kon dañuy jouer ci week-end bi. Alonso kon def liggéey bu doy waar Makumba.
Waay bu yéeme kay.
Voilà, donc ci 23 journée championnat kenn gagné wu ko. Loolu nag Europe moom kese moo ko defagum ci championnat yu mag yi.
Te dégg naa club bi Leverkusen, ñoom Neverkusen lañ ko tuddee woon. Du gagné dara.
Adios.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour du web bi ñu doore ko xibaaru métti wi dal ci njabootu presse bi. Ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye, ñu agressé ko démb ci guddi gannaaw ba mu lëgëyee ba wàcc doon ñibbi la benn waaye agressé ko, jam koy paaka ba fi mu toll nii ma nga ca l'hôpital. Ba tax na xibaar wi fës na loolu ci bésuk àjjuma ji. Ay organisation média mer ba fut di ñaawlu li nga xam ne dal na ci seen kaw. Ba tax na ñu amaloon tey jii ci ngoon benn rassemblement ci makkaanu 7TV. Waa CAP nag ñoo ko organisé, maanaam coordination des associations de presse, ay politique, acteurs des médias, waa société civile, organismes internationaux ak ay soppe télé bi di 7TV ñëwoon nañ teewe boobile rassemblement, wane seenu naqar ci li nga xam ne moo dal ci seen kaw, rawatina kii di Maimouna Ndour Faye. Groupe Futurs Médias moom ci benn communiqué la ko jaarale di méttitlu li nga xam ne moo dal président directeur général bu 7TV Maimouna Ndour Faye. Nee nañu ñaawteef yi lu ñu war a xeex la ci réew mi. Seen communiqué nag waa IGFM ñoo ko biral. Ca Dakar Actu, coordonnateur mouvement citoyen bi di Y'en a marre di wax ay xibaar yoo xam ne mu soxal lu tax ñu bàyyi ko ca prison. Aliou Sané nee na aw lettre confidentielle boo xam ne waa Organisation des Nations Unies ñoo ko bind état bu Sénégal balaa ñu ko publier ci seen site officiel bi di ONU 2 weer ca gannaaw. Nee na nag boobule document ña nga cay wax lu tax ñu jàpp ko, teg ci tamit doon ñaan ñu libéré ko gannaaw ba ñu amalew enquête woo xam ne daal wane na lii ñu ko def ak tooñ la. Compagnie Air Sénégal ñu leen di joxe ñetti baaraam. Seneweb moo joxe bi le xibaar. Guddik alxamis jàpp ajuma, vol Air Sénégal HC 403 dafa jóge ci Ndakaaru boori 1h30 àgg ca Paris 7h30 ci fajar. Waaye ñi nga xam ne ñoo gisul seeni bagage dañoo mer ba futtu. La leen gën a métti nag mooy taxawaay ba nga xam ne personnel bu Air Sénégal am na ko, ba tax na daal ñu wane seen mer ba futtu. Te nee nañu bagage yooyu dañ ko bàyyi fii ci Ndakaaru, àndul ak ñoom ba ca Paris la France. Waaye Air Sénégal nee na leen bagage yi dinañ ci jot tey jii ci àjjuma ci guddi nu mu gën a gaawe, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. Greffier bi di Abdoulaye Mboup, chargé communication mbootaayu greffier yi, teg nañ ko loxo. Xibaar bi nag ma nga ca Sénégal. Parquet bu Dakar fi mu toll nii dafa engagé wu ay poursuite jëmale ko ci yenn greffier yi nga xam ne xàmme nañ leen ci ñoo xam ne dañ doon xupp ay magistrat ak yeneen yu ni mel. Ba tax na kii di maître Abdoulaye Mboup teg nañ ko loxo. Ñu wax ci wàllum énergie. Sénégal nekk na membre observateur forum des pays exportateurs de gaz. Xibaar bi nag ñu ngi ko fësale ci réunion ministérielle ba ñuy amal fële ca Alger, nga xam ne Antoine Félix Diome, jëwriñ bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie, ma nga foofee. Jeexale ak njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne jóge na fii ci Ndakaaru tey jii ci àjjuma ji jëm fële ca Algérie, gannaaw invitation woo xam ne naataangoom bii di Abdelmadjid Tebboune moo yónnee. Président nag dina participer ci ñetteelu sommet bu forum réew yi nga xam ne ñooy exporter lii di gaz. Xibaar wa nag fës na loolu ca mader.com.